بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم. إنك لمن المرسلين.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بسنته إلى يوم الدين. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara, di balu xaq ñëpp, di leen baal, di ñaan tabaraka wa taala yal na Yàlla boole ñuy jéggal. Di nuyu mboolem njaboot gi, bàyyiwuñu kenn nag. Suñu duggee ci lim sax duñu matal, moo tax dañuy nuyu waa Kër Modou Khary gi yëpp rek la ñuy wax. Di nuyu nag li waral lii nga xam ne mooy daairatul muxtafina bi asaaril abay wala jidaat, ki nekk ca bopp ba di responsable moral di Seydi Mouhamadul Moustapha ayadahullahu wa nasara. Ñu ñaanal ko Yàlla, yal na Yàlla guddal fanam. Ci ndigalam ci la ñuy doxee tànk yi ñuy dox. Tey ñu amoon benn journée boo xam ne mooy fii nga xam ne mooy suñ kër gu mujj. Yàlla nañ fi yéex a ñëw, ñu fi tëddit, yàlla na Yàlla jéggal leen, Yàlla bu leen Yàlla topp dara. Ñu ñëwoon fi doon fi indi ndox muy robinet, boole ci reboisement, mooy jëmbat fi ay garab, boole ci ak nettoyage bay armeel yi. Loolu daal tey moo nekkoon journée bi. Ñu ànd ci woon ak mboolem kuy soppee, di xarit, di mbokk, ñëpp teew nañ. Wax dëgg Yàlla, def nañ ba def lu ñu mënoon. 7 heures ci suba ba waxtu wi ñuy wax ak yéen, ñu ngi fi, wax dëgg Yàlla, di liggéey liggéey bu mucc ayib. Robinet baa ngi nii, presque daane finition yi moo ci des. Jàmb garab yi jëmb nañ ko ba pare. Bay nettoyé bi itam def nañ ci lay suñ kem kàttan, def nañ ko.
ما قدموا وآثارهم وكل شيء.